Moom xale boo xam ne te mënu kaa xam dara ba mu def ko.
Ah waaw, Fatou.
Waaw nijaay.
Yaa ngi toog ni?
Waaw, maa ngi toog.
Waaw, man de maa ngi bëggoon ñëw rek dem daral ba nii.
Nijaay, nii ngay demee daral ba ak sa comportement bi, nijaay, doo changé sa dara bi, sa dara bu tilim bi doo ko changé, nijaay.
Waaw, man lii lan laa si changé, Fatou? Man du ma nekk fii di sol ay jesneer de, di sañse fii, di romb si mbedd mi ñi may kar di ma agressé, du ma ko def, di nangu li ma yor.
Ba daal mënoo changé sa yii nii.
Lii du ma ko changé, nii laay demee gétte.
ak sa Li lan la nii, nijaay?
Fatou, li sama caméra la. Lii nii sama alal yëpp fii la ne. Wóoluwuma si kenn, wóoluwuma si banque, sama ndigg lii laa ci wóolu. Bu may dugg si douche bi sax moom laa yóbbaale. Yaa may dégg? Waaw kay, man nag maa ngi ñëw dem gétt ga.
Waaw.
Baax.
Nijaay, kaay kaay.
Waaw.
Nijaay, yaa ngi fàttaliku daaw?
Daaw? Daaw la.
Tabaski Daaw nga dem fi am mbote moo xam ne kenn xamul mbote la, kenn xamul bëy la, kenn xamul mbaam xuux la, ndijaay. Nga indi ko may nga toog bañ ne suwal tabaski ay 4 heures du matin nga soog ma kaa indil fii. Bu mu amaat nag. Gis nga ren bii namuma si dara, namuma jasneer, namuma sëfa, sama laadum, xaru laadum laa bëgg bu ngand, nga indil ma ko bëccëgam ndar kàmm, ñëpp di ko gis.
Ay waay Samba, yow Fatou nag, gis nga wax ak yow mu ngi bëgg a jot. Yéen jigéen ñi daal da ngeen di yaakaar ne xaru laadum am morso bu nekk si mbedd ma da ngay jël rek diri xëcc ba sa biir kër xotti. Xaru laadum du lool. Man sama xar yee du pour indi si kër gi rendi, déedéet, xalaatuma ko. Sama xar yële pour jaay la, pour xaalis lu ma leen dundalee, mais du pour rendi de. La nga tabaskee woon daaw nag, bu fekkee sax di nga am lu mel noona, nga sant Yàlla.
Loolu daal nga wax.
Loolu laa wax.
Mooy sa wax. Yaa moom say xar, bu ma fi nekk di xëccoo ak yow. Teel say xar, ma teel samay cumbukaay. Li nga tey nga moomee say xar, noonu laa moomee samay cumbukaay. Da ngay téye say xar, ma téye samay cumbukaay, wax ji jeex takk.
Téye say cumukaay. Man fi ma téye rek moo métti. Yow xam nga ne say cumukaay samay mbir la, dama koy soxla, dama koy yitewoo. Ñu ma ne rek nga ne samay cumukaay. Waaye bu ñu waxee rek nga naan da ngay téye say cumukaay. Ay waay Fatou, ah yow lan nga bëggoon sax?
Xarab laadum laa bëgg.
Xaru laadum rek nga bëgg?
Kase.
Ah, xaru laadum moo tax ngay téye say cumukaay nag.
Waaw.
Xaru laadum mel na ni ñëw na si kër gi. Buñ ne suba la tabaski, fajar teel may Omar xar mi ba.
Maa bañ di jaay fajar teeli lan. Dama ne la bëccëgab ndar kàmb kàmb laa bëgg, naaj bi tàng jër, nga indi ko fii si diggu koñ bi, samay nawle ñëpp a gis ko. Te yow gis nga ni ma mel si koñ bi fii, samay nawle ñëpp laa bëgg ñu gis xar bi, nijaay.
Xar mi maa koy omat ba cëgg ndar kam, waa koñ bi yëpp di si teg seen bët.
Bu defee
Ma omal ko dugal ko si biir kër gi, yeewal la ko fa ma ko daan yeew.
Boo ko defee rek yaa ma am.
Ah, loolu laay def. Ah, yow tamit yaa sama xar, bàyyi di timi téye ci mukaay nag.
Benn problème.
Waaw, baax na, xaaral ma ñëw dem gétt ga.
Yaa ngi dem.
Waaw, maa ngi dem gétt ga. Aada laa fa bàyyi aada.
Waaw, demal te
Waaw, mooy loolu moom.
Sama nijaay mi.
Asalaamaaleykum.
Ça va.
Waaw Adama.
Ça va.
Ça va.
Yaa am jàmm.
Si loo nekk?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ah, nag moom mbaa mu ngi dox?
Waaw, mi ngi dox kay.
Ah, mu ngi dox.
Waaw, xar yi ñu ngi.
Client yi ñu ngi ñëw?
Client ñu ngi ñëw.
Ah.
Waaw, ñu ngi ñëw.
Ah, ñaata xar nga jaayagum?
Waaw père, instant yi waaw jaayaguma dara daanaka.
Ah, yow tamit Adama, jaayagoo dara nga ne ma client yaa ngi ñëw. Ana client yi?
Père, client ñu ngi ñëw dëgg la, mais instant xam nga instant yi yow xar yi nga wax dafa seer. 75 aaw nga jaay, mais yow ay 400 ngay wax kii nii.
Oh Adama, xar mii de ma jaayee ko 75 000. Ah yooyu kon yooyu boo ko jaayee 75 000, xamal ne yaa xaru laa dum bi si kër gi bi mu war a tabaskee.
Père, loolu ëpp na de.
Ah, jaayee ko 75 000.
Waaw, xam nga instant si corona lañ nekk.
Adama, gënoo maa xam si corona lañu ne, waaye sama xar yi corona wuñ. Yaa may dégg? Sama xar yi bis boo juumee ba jaay 75 000, dinaa la tabaskee.
Yaa Xam nga
May déggam? Yow damaa xamul ndax dangaa takk sobe Wala da ngay xëy di làmb say taat. Wala daal qu'est-ce que ça?
Defuma dara, xar yi ñoo fi, xam nga sa prix yi ñoo seer, ay 500, 400.
Ma ne la.
Waaw.
Waxoon naa la ko bi ngay soo ñëw de, nee naa la samay xar amul ay 200 ak 100, 300 jëm kaw laay jaayee.
Waaw, amul problème man.
Yaa may dégg?
Waaw.
Fe benn xar bu fiy jar 200 sax amu fi.
Bonjour.
Waaw, ça va.
Oui, ça va. Grand-père.
Ouais, ça va?
Ça va, alhamdoulilah.
Ça va, lépp jàmm.
Bien, bien.
Kii laa la doon wax, ñëw na.
Ça va bien?
Ah, kii mooy Kawman.
Waaw.
Ça va?
Oui, je m'appelle Malik.
Malick.
Oui.
Ah, sama Mor, Mor.
Mor.
Mor Ladoum.
Oui, Mor Ladoum.
Waaw.
Waaw.
Je vois que vous avez des grands moutons là.
Ah, grand mouton.
Oui.
Eh, yow xamoo dara.
Non.
Bàyyi loolu ci soxlu boobu.
Grand mouton. J'aime ça.
Waaw.
Ok, waaw.
Oui.
Oui.
C'est gros mouton là.
Oui,
Waaye yow, ma ne Adama, toogal, xamoo tus, doo ma bàyyi ma wax ak sama client bi.
Waaw.
Ah, yow tamit jàngoo, doo toog bàyyi ma man ma wax ak moom. Ah, xam man kii maa moom la, dinaa ko rek léegi. C'est booy la n'est pas tous.
N'est pas
tous français, tous.
Ah, il ne comprend pas français.
Waaw, donc xam nga li may wax.
Oui.
Waaw.
Mais j'aime cette mouton là. Il s'en plaît.
Beene mouton bale nga bëgg?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Bëri seer na de, 1 million 500.
Tu blagues ou quoi?
Kii du neex a waxal de.
Eh père, kii dafa yow xaalis.
Eh.
Baa ma woo Maguette.
Waaw, wax nga dëgg, wool Maguette mu ñëw wax ak moom.
Waaw.
Ñàkk na fayda trop, moom du ñëw ci gétt gi mukk. Wool ma Maguette mu ñëw.
Quoi, Maguette?
Allo, waaw.
Yow moom toogal rek, mouton bu mouton rek nga soxla na nga ko am.
Benn tubaab bu ñëw moo fi nekk di kenn xamul. Waaw, ñëwal, ñëwal. Waaw, day jënd, waaw, day jënd.
Ne ko sax bàyyi neen nga ñëw fii waaye si
Waaw, yaa ngi si yoon bi. Waaw, ñu ne xam. Ok, ah, mu ngi ñëw, patient tuuti, waaw, patient.
Ah, il y a quelqu'un qui vient.
Yow xamoo li ñuy wax.
TV.
Nga pour cent.
Ah, oui, TV.
Il y a quelqu'un qui vient.
Ah.
Nee na ñu yow xamoo kii lu mu wax, nee na dafa xaw a yàkkamti, da nga xaw a yàkkamti. Toogal tuuti tuuti, toog toog, dëj taat, waaw, nii tuuti.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Quelque temps.
Waaw.
Mu ñëw, waaw.
Xaaral ma kii ma xool ko.
Yow Maguette, yow baax na, foo ne woon sax?
Si biir laa nekkoon.
Xanaa dayoo Adama si yoon bi.
Déedéet, ma rawaa la boobu moom.
Bàyyi di wax doomu aada doomu jàmbur ji naan ko rabu àll.
Loolu may doyee laa wax. Damay Client la, waaw.
Kii nii sama client la. Fee la jugee kaaw. Kaaw man la. Léegi moom dafa ñëw bëgg a xar. Yaa ngi dégg, mais li muy wax nag dara laa ci xamul. Ma ne xaar moo wala nga ñëw wax ak moom.
Waaw.
Jaay ko xar mi.
Oui, bonjour.
Oui. Et que voulez-vous, hein?
C'est gros bélier là.
Xanaa day caaxaan.
Ah.
Léegi sama xaru yaay bi neen la bëgg. Laalum.
Laadum bële la bëgg.
Waaw.
Ay waay. Eh, bële jaayut. Bële pour madame la, pour madame.
C'est pas à vendre.
Jaayut, pour madame la.
Ce gros mouton là, c'est pour ma mère.
Non, mais attends, mais moi, j'aime cette gros bélier là.
Non, gars yi xool, jëlal bi.
Non, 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 non. Vis ça.
Ah.
Là-bas, au fond.
Mu ne lan?
Nee na bee la bëgg, bee.
Bële jaayut, bële pour madame la, moom la ñuy tabaskee.
Waxul kii kaw man yor na xaalis. Yow ñaata ngay jaayee?
Waaye bële bu ma ko jaayee kat sa yaay, ah. Li ma waxoon dama ko fàtte wu ma li mu waxoon de. Ay cumukaayam bu ko téye fii.
Bàyyi loolu.
Yow xamoo sax luy cumukaay, bàyyi ma rek ma téel ko xaram ma fële.
Bu ko téye Ay jumukaay yu xaram yooyu. Waxal ñaar ngay jaayee, kii kaw man la de, yor na xaalis de.
Ah, léegi waxal ak moom, bu si mënee 1 million 500 ñu jaay ko ko.
1 million 500 day seer, kii yorul loolu.
Non, waxal ak moom rek, yow luy seer lu dul seer sa yoon newu si, waxal ak moom.
Monsieur.
Ah, yow tamit.
Ce gros mouton, c'est pour 1 million 500.
1 million 500?
Oui.
Tu blagues ou quoi? J'ai pas 1 million 500, hein.
Nee na yorul lool de.
Nee na yorul lool.
Nee na yorul 1 million de.
Léegi ñaar la yor? La waxal ak moom lu mu yor.
Vous voulez ce mouton pour combien?
750 euros.
750 euros.
750 euros. Yow sama xar mi di nga ko xool yow di si fay ay 750. Yow mi lu la dal?
Taxawal.
Waaye kii jógewul kaaw, kii daa yorul dara. Kii ku ko xool xam ne amul lu mu lekk, naa la 750 euros. Mais dinaa ko jaay 750 euros. 750 euros daa xam ñaara la yow.
150 euros mooy kii 60,000.
Ah, 60,000 la fay.
Waaw, loolu la fay.
Waaye xar mi léegi tuuti tuuti na si 60,000 de.
Ah.
Tuuti na.
Tuutiwul.
Nee ko nay yokku.
750 baax na.
Nay yokku. Waxala moom 1 million.
1 million kon.
Waaw.
Wax 750 euros, bàyyi ko foofu.
Eh, jaayoo ma ko loolu, 60,000 maa ko jaay, waxala moom na yokku. Na yokku.
Mais y a un problème?
Yow, problème
Oui, monsieur, il y a un problème, hein. Mais ce gros mouton, ce n'est pas 750 euros, hein. C'est pour 1000 euros. Oui.
J'ai 750 seulement.
Nee na foofu la yem.
Mais foofu rek lay mën a yem.
Jaay ko ko. Su waxee mën na jëlaat yeneen xar yi.
Ah, sa yaay kon xaa après ma xoolal ko bii.
Waaw.
Bii moom xaa bu ma ko joxee du wax dara.
750 euros la wax.
Ah.
60,000.
Ah, 750 euros daal mooy 60,000.
Waaw.
Ah. Waaw, baax na, tey ñoo soxee ko si moom rek.
Waaw, moo gën.
Waaw, baax na, waaw.
Le monsieur, viens, viens, je veux te voir, hein. Tu vas me payer le prix, hein.
Léegi du fay fii.
Hein?
Waaye maa leen xaaru laa sama xaalis ama si jot ngaan ma xaar ma ñëw.
Dama virement bancaire.
Eh, sama xaalis laa soxla. Virement bancaire ak yooyu yëpp sama yoon newu si.
Kii du Sénégalais bokk na ñi nga xam ne.
Waaye ma ne la nan nekk américain, man maa gën a maa ko yàgg. Demoon naa kaaw de ñu ma gis.
Xaar mu ñëw.
Yow bàyyi ma ma dem jëli sama xaalis, yow. Ñaan nga trop. Sama xaalis laay jël. Waxuma sama xaalis. Sama xaalis bi fii ma gis.
Sama compte dama koy envoyé léegi après mu dem retiré ko.
Ma ne la.
Waaw.
Man maa vir bancaire uma, sama xaalis na ñëw. Seen yooyu noonu booy xam naa ko.
Ah.
Xaalis bi fi nga ko koy jël demee ko PMI ba. Yow booy yow mii. Ah, baax na, na génne xaalis bi rek.